Les enseignantes et les enseignants, sunu ay doom lañu, sunu ay jarbaat, sunu ay rakk. Kon nag fu ñu mënti ñëw ci biir Sénégal, nañ leen jàppee noonu, ndax ku ci nekk si ñoom da nga jógee si kër, bàyyi njaboot, bàyyi say itteeg say aajo, ñëw di exercer nag li nga xam ne yaakaar naa ni mi bokk si métier yi gën a noble ci àdduna bi. Mandela daf doon faral di wax ni pour ñu mën a changer àdduna bi, jëlee ko fi mu nekk, yóbbu ko ci feneen foo xam ne foofoo gën a baax, nañu gën a góorgóorlu ci éducation. Donc képp ku koy def, am na loo xam ni war nañ la delloo njukkal. Njàqare nag bi nga xam ne ñëw na ci Covid 19 bi, psychose bi nga xam ne moo ñëw ci Covid 19, warul tax ñooñu di yegg si place ñu am noo xam ne dañ koy jëfalanteeg ñoom wala di leen ko considérer, ndax sunuy mbokk la ñu, liggéey dong moo leen fi indi. Kon nag nañu gën a góorgóorlu, soutenir leen, jàppale leen, accueillir leen. Te nag même ñi nga xam ne dañoo feebar wala ñu testé leen positif, ñu ñaanal leen Yàlla ñu wér, ndax ku feebar dong mooy wér. Boo wéree nga mën a dellu say sago, dellu si sa liggéey. Donc c'est très noble. Kon nag nañu góorgóorlu en tant que Sénégalais, ñu montrer un peu de grandeur en direction des enseignants et des enseignantes. Bandiraɓe sehilaɓe, goto amen fof no foti tinnade. Kala jangguinowo jettiɗo e nder wuuro ma, tinno nanguir ɗum hoore ma, saabu woppi ko galle, woppi ko ɓesgu, ari ko wallodirde e meɗen beele sukaɓe meɗen ena jangga, ena daña hunde kadi e nder gurdameje mabɓe. Nguɗo ñaw wiyetengo coronavirus fotani wadde ha neɗɗo ene yiya hono muɗum, surtout noon Sénégalais walla Sénégalaise hono ma, ara e wuuro ma, wooda aɗa no nanguirta jomum. Ko hay ɓe ganduɗa ɓe ene mbaɗa testé positif cellani, ɓe jooɗo tan ɓe cafro ɓe cella walla ɓe cafre ɓe cella. So ɓe celli kadi ɓe dutto kadi e golle mumen. Ɗum noon tinnoɗen, ganden enen jiidi yumma, enen jiidi baaba. Occupons-nous de nos enseignants et de nos enseignantes. C'est des parties intégrantes de notre société. Vraiment, il faut que l'on stoppe la stigmatisation. Être malade et être testé positif ne veut pas dire une condamnation.